Mbokk yi, duma daaneel te duma wax ci xew-xew boobu nag taxuloon ma bëgg a wax tey, waaye daf cee tombe, ndax dama noon bu ma jógee ci Chine dinaa def benn waxtaan ak Sénégalais yi ci ñu xam ni tey la Sénégal ëpp potentiel, ëpp capacité, waaye tey la gën a intéressé àdduna bi. Mennum Chine rek mën nañu régler suñuy problème yépp daanaka, wala lu ci ëpp, ndax province bi gën a tuuti ci Chine, PIB am, ñoom 22 provinces la ñoom, bu ci gën a tuuti, li ñuy wax koom-koomam, PIB am ëpp na 10 yoon bu Sénégal. Kon ñooñu xam nga ni doole bu bari la ñu am. Te bokk na ci li ñu waxtaan ak ñoom, président Xi Jinping kontaan ci, mooy huit pôles de développement yi nga xam ne ñu ngi koy defar. Bu ñu paree, benn bu nekk am jumelage économique, jumelage économique laa wax nag, ak benn province su Chine, ci seeni homme d'affaires, ci seeni baykat, ci seeni secteur numérique, pour mu doon échange boo xam ne day jëm ci luy tabax koom et non pas seulement échange culturel, doonte culture bi am na ci solo. Kon fi may daanelee mooy waxtaan bi dafa tombeek nag xew-xew jamono, mooy li xew tey ci Cour suprême. Li ma bëgg a njëkk wax mooy man maa bind ministre de la Justice, man maa ko bind le 5 mars, lettre yaa ngi nii, ne ko bépp dossier boo xam ne daf ma concerné woon ci wàllu justice, dama bëgg justice jël responsabilité am, ñu traité dossier yooyu, parce que li fi xew duñ ko fàtte ba faw de, ndax yàq na lu bari ci réew mi te dara waralu ko lu dul ay magistrat yu ñu teg loxo ci ñii ñu jox leen ay terrain, ñii ñu jox leen ay alal, ñii ñu dig leen lii, ne leen def leen loo xam ne day jalgati yoon. Dara waralu ko lu dul jël tout un appareil pour ne benn nit muy Ousmane Sonko du nekk candidat ci mim réew. Loolu nag buñ ko bàyyee mu romb noonu te mu andi lu bari ci réew mi, bàyyi bakkan rot ci, bàyyi nit ñu tëj leen ci kaso ak yeneen ak yeneen, nañu xam ni tôt ou tard dina amaat. Noonu la amee ci bakkan yi ñu boom, te foofu la ñuy xaaree justice bi. Bakkan yi ñu boom, nit yi ñu torturé, alalu réew mi nga xam ne ay nit jël nañ ko muy ay milliards yi milliards, yooyu yëpp ñu ngi ciy xaar justice bi. Waaye man maa ko bind en tant que citoyen, parce que ñun lu ñu wax dañ koy def. Man musuma woo magistrat, yàgg naa leen ko wax, nee naa leen ku ñu fi jàpp ñu ne Sonko la. Man musuma woo ab magistrat, du juge, du procureur, amul kenn ku may woo ne ko defal lii ci dossier bi. Xam ngeen li tax ma def loolu? Dama bëgg am sama indépendance, di observer justice bi comme sénégalais yépp nag, ba bu dee li ñu def jaarul yoon, man maay njëkk a génn taxaw critiquer ko, parce que man poste premier ministre tënkuma. Xam naa fu may nekkee premier ministre, xam naa fu may nekkee citoyen, xam naa fu may nekkee président de parti politique. Te Sonko bi ngeen xamoon démb ak barki démb moo fi nekk ba léegi. État du ma changé, poste du ma changé, ndax amu ci bu ci fees sama bët. Looloo tax nag bu ma toogoon naan magistrat defal li, ëllëg mënumaa génn ne maa ngi critiquer. Boo ko defee ñu ne la pourtant yaa doon intervenir ci dossier sàngam. Moo tax du ma woo kenn, mais am naa sañ-sañ en tant que citoyen ñu jël ay dossier, créer ay dossiers yu dul jeex. Créer dañ fi dossier terrorisme, dossier viol, dossier tentative de coup d'état, créer fi dossier diffamation, dossier falsification de documents administratifs, lépp ñu créer ko fi. Defe naa li ñu teg sama ndodd ci diir bu gàtt boobu kenn mësu koo dund. Loolu nag duma ko ba. Sénégalais am nañu sañ-sañu ñu jël dossier yooyu traité ko. Xool leen dossier bi taxoon ñu ne dañ ma condamné par contumace. Moo tax nit booy def, defal dëgg, ndax tey justice ridicule na ci dossier boobu, ndax ba léegi nee nañu la taxoon ñu arrêté ma ba jàpp ma du dossier boobu. Kon ba léegi man contumace la, premier ministre Sénégal. Samay passeport yi ñu téye woon ba léegi dew ma ko jëli, dew ma kenn ne jox ma sama passeport, waaye fekk nañ ma sama bureau, defal ma passeport diplomatique, lépp, ne ma tukkil. Justice ci boppam mooy discrédité boppam.
Su dee duma contumace, war nañ ma ñëw arrêté. Bu dee contumace ba jeex na, war nañu ubbiwaat dossier yi, àtte ko. Justice ci boppam moo néewal boppam doole. Te lan moo ko andi? Mooy ay magistrat. Ni mu amee magistrat yu jub, yu dëggu, te gis nañ ko ci jamono jooju, noonu la amee magistrat yu doy waar, yu dëng, nangu politiciens yi di leen digal, di leen instrumentaliser. Man wax naa leen, duñ su ngeen déggee sax ku ñëw andil leen, muy juge, muy procureur, ne leen lii ci premier ministre jóge wala ci président de la République, waxul dëgg. Ndax duñ leen mus a sant lu moyoog yoon, lu waroog yoon wala lu waroog sax éthique wala morale. Na nit ñi jël seen responsabilité. Moo tax ma bind ministre de la Justice. Moo koy bind, dama ko bind en tant que citoyen, ne ko tous les dossiers, waaye nañ ko def traitement équitable, ndax dañoo créer lu mat 10 dossiers teg ko sama ndodd. Man ma déposé lu ëpp six plaintes, ñu jël samay plainte laxas ko teg ko fële, kenn mu see instruire benn benn plainte, ba pare def cabale contre moi. Kon su ngeen di traité, da ngeen di traité à charge et à décharge. Samay plainte na ngeen ko génne, ngeen instruire ko de la même manière. Bi ma ko bindee, mu tontu ma moom daanaka le 26 mars. Bi ma tontoo le 26 mars, am lu mu wax ne man sama fonction premier ministre dina tax yenn yi jafe. Ma tontuwaat ko man le 2 avril. Lettre yaa ngi nii. Ma ne ko: monsieur le garde des Sceaux, premier ministre bi dafa am fële, citoyen Ousmane Sonko am fii. Citoyen Ousmane Sonko moo la ne nañu setal ay dossier am, te bàyyiwuma ci benn dossier nag, parce que man amul lu ma ragal gannaaw Yàlla. Am dégg naa ñenn ñi naan waaye dossier bi, man amul dossier bu ma ragal, parce que gisuma dossier bu ñu ma mun a condamner, amul, ndax musuma tooñ, gisuma ko. Kon lu may ragal? Ay magistrat lay ragal? Déet, magistrat bu def lu dul yoon, ñu taxaw ne ko lii nga def du yoon. Kon ma ne ko benn, sama avocat moo la bindoon en tant que avocat buy défendre son client. Booy tontu, bindal nga de tontu sama avocat, bul ma bind man en tant que premier ministre. Ñaareel bi, je t'ai écrit en tant que citoyen. Bis bu ñu ma convoqué tribunal, fële laay teg premier ministre, ma dox ndànk dem tribunal. Kon dama bëgg dossier yi ngeen leeral ko ba mu leer nañ, mais à charge et à décharge. Samay dossiers yi ma déposé woon pour complot te ñu siite ci génne ay preuves yu leer nañ, na ngeen ko instruire de la même manière ak yeneen yi nga xam ne def nañ ma ko. Bii dossier ci la bokkoon. Ma fàttali leen ni dossier bi ci la ñu écarté sama candidature ci tappale, ci tappale. Moo tax li xew tey man bettuma, parce que même Cour suprême bi la, avec les mêmes magistrats. Dañuy rafetal ndax bugguñu weddi seen bopp, mais je tenais à ce que ñu yegg fii. Te lii, ce n'est que la première phase. Ku jàpp ni dossier bi jeex na, jeexagul. Te dossier bi nag amul benn rapport ak sama candidature. Man li des ci sama dund, bu soobee Yàlla, élection moo bokkul, maa ci bëggul bokk. Gisuma lu mën a tere bokk élection, ndax ñoom ñi defoon ba fexe ba écarté ma balaa élection présidentielle am, biñ ma écarté ba pare, ñoo ma delloo si waat ci biir fichier bi ba ma voté élection présidentielle, voté, jiite liste élection législative, gagné, voté, gagné. Ba tey jii dama suspendre sama fonction de député, waaye mun naa ne sax am naa mandat député, ndax constitution moo ma ko permettre. Te noonu lay amee élection locale, dinaa dugg ci liste bu ma neex, pas en tant que tête de liste, mais en tant que conseiller. Noonu lay demee ci élection bu mu neex. Kon loolu nañ ko teg fële. Caaxaan yi ñu doon def, utiliser tout l'appareil judiciaire sur commande politique pour écarter un candidat, loolu amatul Sénégal. Mu des nag biñ leen waxee ñu def ko, damay fàttali ni dossier bi, déclaration ma defoon la ci conférence de presse. Ñu gaawantu instrumentaliser benn ministre boo xam ne tey daw na, moo xam li tax mu daw. Bu soobee Yàlla duñu musa am ndam si man, ndax ñi ko doon def ñëpp daw nañu fi mu ne. Li tax ñu daw, ñu instrumentaliser ko, mu déposer plainte.
Ñu accélérer procédure bi. Te musuñu maa may ma egg tribunal. Yéen a ngi fàttaliku bu ma daan dem tribunal, ci corniche bi lañ may attaqué, gazé ma, toj sama oto. Musuma dem tribunal, def nañu dossier ba mu jeex, musuma fekke, musuñu maa may fu ma défendre. Ba Cour suprême, ba ñuy def Cour suprême, maa nga Cap Manuel bii tëdd, fa lañ ko defee. Dossier bi première instance ba Cour suprême, Sénégalais yëpp a toog seetaanandoo li xew, ñëpp xam ni dañ doon tappale. Tout le circuit, première instance, ñu fexe ba am condamnation, ñu ne condamnation boobu doyu leen parce que ça ne me rend pas inéligible, terew ma ma nekk candidat. Ñu yóbbu ko cour d'appel, ñu gaaw enrôlé, respecté wuñu sax délai yi. Jóge ci lool ci li ñuy wax diffamation, ne 200 millions laa war a fay, yokk peine bi pour ma bañ a nekk candidat, waaye boole ci ak coxor goo xam ne liñ ci doon jublu mooy fexe ba lu su dee am naa alal ñu nangu ko. Yéen dégg ngeen après ñu taxaw ne sama kër la ñu bëgg a nangu. Loolu yóbbee woon na ma ba sama benn kër gi ma am te sama ñaq rek laa ko amee, musuma jël lu ma moomut. Bi ma xamee ni ci lañ jublu ne dañ koy jël, damaa dem jël notaire, def donation, jël kër gi may ko sama njaboot. Tey man soo demoon sama déclaration patrimoine doo fa fekk kër, ndax kër gi ma am dama ko mujj jël def donation, fay droit de mutation yu cher, def ci samay turu doom ak samay turu soxna. Ci coxor gi ñu boole woon ci affaire yi rek pour fe bëgg lu néew li ma amoon ci alal ñu nangu ko si, xañ sama famille héritage, ba pare jaare foofu tere sama candidature. Moo tax ma ne dossier bi commencé gul sax, parce que mënul demee noonu. Ñu ne dañ ma poursuivre pour falsification de documents administratifs faux. Ba Cour suprême ni mu fa demee, yéen gis ngeen ni keroog bi Cour suprême di dem nañu Ziguinchor, amuñu fa ndam. Ñu dellu siwaat Ndakaaru, amuñu fi ndam. Ñu fexe lu ne, ñu fexe ko ba dem Cour suprême. Fan la mujje? Gis ngeen li xew keroog Cour suprême. Bañ na ba kenn ci juge yi fa newoon, nga xam ne toujours maa ngi koy rendre hommage, di jigéen ju jàmbaare, bi ñu paree dafa ne du ma signer lii parce que xam ngeen ni lii jaaduwut. Loolu rek doy na ci vice de procédure. Tey ñooñu ñoo dajewaat tey ne duñu prononcé wu ci fond bi, mais jàpp nañ ni comme question de forme et de fait rek la ñuy wax. Ñoom jàpp nañ ni la gars yi defoon dara amu ci. Ñoom xam nañ ne ñu wax tegul yoon, mais loolu dafa weesu. Man soo gisee ma nekk ci yooyu par principe la, parce que fi mu ne dama nekk ci yeneen orientation, mais dossier bu ma mus a concerné naa ko topp ba mu jeex. Loolu ñu waxoon ñoom, rapport baa ngi nii. Xam nga Yàlla dafa mën a àtte. Pré rapport baa ngi nii, rapport baa ngi nii, rapport IGF bi taxoon ma wax mi ngi nii, passage bi ma liiroon ba ñoom ñiy tëb lappi lappi mi ngi nii, lépp a ngi nii, te dinañ ko rendre public, Sénégalais yëpp gis. Donc sur un mensonge boo xam ne ñoom ñi ko def ñëpp xam nañ ne lii du dëgg, juge ko def xam nañ ne lii du dëgg, procureur bi doon argumenté xam nañ lii du dëgg, ba ci Cour suprême ñoom ñëpp xam nañ lii du dëgg. Mais Macky Sall nee na leen kii warul nekk candidat, jaare jaar ak ñoom fi mu war a jaar ak ñoom, ñu ne kii du nekk candidat. Kon lii mënuñu ko bàyyi mu dem. Moo tax dès demain wax naa samay avocat nañu bind lettre monsieur le ministre de la Justice, ne ko des faits nouveaux ñu ngi nii, vous ne nous avez jamais laissé la possibilité ñu dem layoog tribunal. Tey ministère des Finances teg na suñu loxo les rapports yi nga doon nëbb, rapport 2018, rapport 2022. Te li ci gën a neex mooy moom ministre des Finances Amadou Ba moo signé ordre de mission bi, mi ngi nii. Moom ministre des Finances Amadou Ba moo ko signé. Lii justice bu ne woon ministre des Finances sax dites-nous est-ce que ce rapport existe, dina am réponse bi. Ci lii la ñu jaxasee réew mi yépp ci ay tappale. Moo tax l'un de nos plus gros problèmes ba léegi dañul mooy la justice sénégalaise. Ça, c'est le citoyen qui parle, te am naa sañ-sañ bi, te maa ngi gis nag Am na magistrat yu baax yu jub. Waaye suñu jàppee ni parce que prononcé nañ changement, changement am na, des na de. On a un gros problème avec la justice sénégalaise. Te faw rek justice bi dellu fu mu nekkoon. Ñun bu ñu demee ba ne du ñu jox ndigal justice, lañ ciy xaar, te loolu la citoyen yëpp di xaar, mooy justice yéeg à la hauteur de ce que les citoyens attendent. Moo tax ci dossier bi comme ci dossier yëpp nag, bu ñu tàyyiwul du ma tàyyi. Les Sénégalais ont le droit de savoir. Diffamation musul am, accusation non fondée musul am, falsification de document musul am. Ñoom xam nañ ko te preuve yaa ngi nii. Moo tax dès demain nañu saisir, mes avocats nañu bind au ministre de la Justice pour que ce dossier soit réouvert, qu'il soit jugé. Et ça, c'est un combat de principe, ça n'a rien à voir avec une quelconque éligibilité wala yu demee noonu. Waaye mënuñu ko bàyyi mu demee noonu, parce que day mel ni dañuy dëggal loo xam ne tôt ou tard situation mun na taxawaat, les mêmes causes produisant les mêmes effets, te bu boobaa baaxul ci réew mi. Noonee lañ koy xaare ci yeneen yépp nag.